Ndax ay bokki neen lañu. Ku ci amati waajur, na nga boole ca la ngay jàng naka la ñuy defaree nit ku faatu. Jàng ko ngir sa bopp, booy dénkaane sa bopp. Jàng ko ngir sa ndey ndax bu la jiitoo. Jàng ko ngir sa baay ndax bu la jiitoo. Ndax sangatuñu, dañuy xëpp. Sàngatuñu, dañuy lëmës. Dencatuñu, dañuy suul. Dëjatuñu, dañuy waxtaan. Am na loo xam ni nag nit a ciy taxawal boppam. Waaw, magi Tiwaawan ya ca la ma miinoon, mosuma dégg ñu ni suul nañ ko, denc nañ ko ba ñëw. Ku bëgg a xam nu ñuy dence, dangay xam nu ñuy gase. Mag ñi daan nañu wóolu ñëw fekk barab ne bu ma fi jógee ca seen mujj dund, te xam juboo nañu ak seen boroom ba yëg nañu seen tàgge te nit ñi yëgaguñ ko. Ah, Yàlla dafa am foo koy yegg de. Bu fekkee yoga rek nga mën a def, mu mën a éveiller sa sixième sens, di la defal ay iktishafaat rek. La nga sonne ca yoga ba mu jox la loolu, boo ko sonnee ci sa ruux, yegg foofu ci Yàlla. Bu ma fi jógee nag, nañu ma def fii. Fekk na mooy dëkkuwaay ba, tabax na ko bu yàgg. Magi Tiwaawan yi noonu lañ daan def. Koo ci gis rek mu rocceeku timis, kenn du ko gunge, dem ba ca barab ba, loo xam ne jàng na ko fa lu ëpp 40 at. Te jar na di waajale sa bopp. Boo ko mënul, waaye nañ ma def ci sama watu yaay, nañ ma def ci sama watu baay, doyul, na fekk nga tabax ko. Àll bi ñu dëkke yépp am na nu mu meloon, waaye bañ ko bëggee tabax dañ ko terrassé. Nga seet mag mu sell, moo rafet ci moom njort te mu juboog boroomam, nga ni ko: "Man kat fa ma bëgg a dëkk laa bëgg a tabax. Xam naa ni duma am jot gi, waaye wóolu naa la sama digganteeg sama boroom. Lii de weexal la bu bariwul, waaye deema ci wuutu."